Mbokku téléspectateur u MPROD TV, nuyu nañ leen comme ni ñu leen daan nuyoo. Sama jàkkaarloo Khadim Ndiaye, miin ngeen ko, waaye Olof nee na loo bañ mu ñëw, bu ko jàppal bis, bu ko jàppalit àpp. Khadim, Tapha Tine Balla Gaye ñëw na ba dem. Sa jàngat, sa gis-gis lan la?
Jërëjëf Hadj Madoune. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangu-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant bu baax. Waaw, di sant suñu ñeenti waajur ñi nga xamante ni jiitu nañ, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom.
Amiin, amiin.
Suñu yaay yu baax yow, suñu baay bu baax bi.
Amiin.
Suñu baay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
May ko wér. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, sëñ Modou Habib Mbacké, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu nag sama xarit, sama sëriñ, sama kilifa, muy kan? Baye Bamba ak Rasoul.
Hey, Baye Bamba ak Rasoul.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sooy wut nit ku gore, nit ku baax, nit ku am valeur, nit ku am dignité, jàppal Baye Bamba ak Rasoul, Madou. Barke Serigne Fallou Mbacké. Billaahi wallaahi tallaahi, Madou, ku goree ngi noonu.
Ndeysaan.
Yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw, Baye Bamba ak Rasoul. Sama xarit, sama sëriñ. El Hadj sax laay wax. Waaw, ndax.
El Hadj, El Hadj.
Alaaji la.
Alaaji.
Waaw.
Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw, ndax ñu naan
Liiru jaana ngi wax ci waxam ne yow da ngaa faroon ci Tapha Tine, waaye Baye Bamba ak Rasoul mu ngi faraloon Balla Gaye.
Waaw.
Te dëkk Njaareem.
Waaw, xam nga Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, dafa yàgg a supporté Balla nag. Wax dëgg Yàlla, loolu combat bi sax kaañoo na ma ci.
Looy wax nii?
Maa ngi moom guerre la woon ci combat bi, Baye Bamba ak Rasoul, sama frère boobu.
Kon liiru foofu li mu wax yëpp dëgg la kon.
Dëgg la, man maa ko wax. Moom yóbbu ko de, man maa ko wax, man maa ne ko Baye Bamba ak Rasoul mu Balla la faral.
Te ne ma Baye Bamba ak Rasoul mu nga dëkk Njaareem, waaye teewul.
Waaw, xam nga moom it bool bool la moom it Baye, xam nga, Baye Bamba ak Rasoul moom.
Waaw.
Day sama kilifa boo xam ne lu mu def rek bëgg naa ko.
Waaw.
Lu mu def rek, man ku mu faral sax moom laa war a faral.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax koo xamul ni ñu la def, ni mu la def a tax.
Dëgg la.
Di sant tamit moo Njaay directeur. Ak Adja Ulay ca Norvège. Ak Adja Jaynaba borom Mauritanie ca Angleterre. Kooku maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant sama am di jàmm yëpp. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di sant, di sant ñoom Bada Jom ñëpp. Di nuyu Zallo, sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Zallo lutteur.
Saliou ku min làmb la.
Waaw.
Macha Allah.
Sama xarit la.
Ay.
Dañuy waxtaan nañ ci.
Waay waay waay.
Yaatu.
Ndeysaan.
Te buñ ñëwee ba ci biir sax nañ ci xóot.
Waaw.
Ndax am na lu ñu ci war a wax, Madoune.
Xaadim, dama naan sañse bi mbaa doon nef ñaareel. Ah, jongama jeeg jeeg ji de, buñ gisee lii.
Waa, xam nga Madoune.
Damay bañ nga nef de.
Waa, xam nga Madoune. Nit da ngay bëgg sa bopp.
Dëgg la.
Waaye doo mel ni muus mu naan diwlin.
Dafay kii biiru bi laay ragal.
Muus mu naan diwlin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man am na ñooñu ngay tudd, Madoune, ñee dëkk ca geneen wet ga, bokkuma ak ñoom.
Ñi mooy ñat?
Waaw, ñee di nuyu sama doom yi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Abdou Ndiaye, mu eggale ko ci Mayel, mu jàllale ko ci ñëpp.
Ah, Abdou, waaw.
Waaw, la moom dafa daw làmb ji, football bi la jël.
Ah, Abdou footballeur la.
Ku yi la ragal, xam naa ne Mayel moom.
Mais Abdou nekk
Xam naa ne Mayel moom ni ma ko gisee, ndax Mayel làmb ju am ñooy ànd.
Ah, très bien.
Waaw, yu bëri ñoo koy def, mais gis nga Madoune, làmb ji fi jàll. Dañ ciy sant Yàlla bi ñu ci duggee alhamdulilahi rabbil alamin, génn ci bi ñu ci duggee bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mais Madoune, làmb doy na waar.
Mais làmb bi su na doy waar.
Làmb, Madoune, am na ñu bëri xàmmeetuma leen ci làmb.
Xaadim, lu tax nga wax loolu?
Madoune, ñu bëri dama leen a xàmmeetul ci làmb.
Luy loolu?
Xam nga lu tax, Madoune?
Waaw.
Aziz Ndiaye. Maa ngi dégg sama mbokki Bawol Bawol yi. Lu ngeen wax Aziz Ndiaye da ngeen koy tooñ.
Ah, lu tax?
Luñ ko wax rek dañ koy tooñ. Ku ne xam ne ne Aziz dafa yàgg coaché Balla Gaye. Nañ wax.
Waaw, loolu dëgg la, dañoo yàgg.
Te Aziz, bu ñuy wax ki gën a xam làmb ci Sénégal guddi yu toll, moom laa koy jox.
Yow looy wax nii?
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Aziz, ñi nekk ñi nga xamante ni far yu fenn ay fere feeñal leen yëpp, Aziz feeñal na leen.
Ah.
Aziz nandite la.
Luy loolu?
Ah, lamb ji ay code la di. Lambi code maa ngi koy doo gis tey. Yow toog ci plateau di rapporter, ah, benn mbër mi yóbbu benn mbër mi ardo rek nga tëb.
Ah waaw.
Yuuxu.
Ah.
Naaw.
Loolu am na ci làmb ji.
Làmb ji lépp nga ci matu nii, ñaa ngi doon seetaan.
Te reporter la.
Ay reporter nga naan la ay reporter. Mënatuñu téye seen bopp.
Ay waay làmb.
Gis nga àdduna. Ñun ñëpp benn lañ. Tapha Tine mere woon naa ko, mais mereetuma ko de.
Ndeysaan.
Billaahi, Tapha Tine génnal sangu ba set génn. Jàmbaar yi fekk tëdd nga yow, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Tapha, santal Yàlla, sant say ñaanu waajur.
Ndeysaan.
Am na nu mu doon demee rek tey. Dañ lay dóor ba nga jaaxaan.
Ah ilaha.
Te doo xam li xew. Mais bëri nga ko ci jom ak ngor ba lii am am.
Xaadim.
Dawoo génn saaku yi. Dàquñu la ngay daw. Taxaw nga bëri ko ci ngor ba mu jeex. Balla nag dañ koy félicité. Ndax Yàlla teral jàmm nga ne du am.
Xaadim.
Loolu yaa ngi soxor. Balla Yàllaa ko may ndam li.
Xaadim, damay dégg baat buy ñëwaat ci wax ji yëpp. Dañ naan Balla Gaye dañ koo sot. Kii Tapha Tine dañ koo sot, Tapha Tine dañ koo sot.
Mais tamit Balla ba Tapha Tine tamit. Tapha Tine innocent ci lamb ji Tapha Tine. Tapha Tine seetlu nga Madoune. Ñu bëri duñ jàngat lamb quoi Madoune. Lamb il faut nga di ko jàngat. Seetlu nga bu njëkk ba.
Waaw.
Ca Demba Diop. Tapha Tine bi muy dugg ak cawarte gi mu indil di stado ci air bi. Biñ dee ba arbitre bi soufflé, Tapha Tine mel ni ginaar, mel ni xar ginaar gu tawte. Seetlu nga bi mu duggee ci géew bi rek dafa mel ni ginaar gu tawte, buñ ko sottee ndox rek mu commencé fenn. Combat bi looloo ko ci dal. Tapha Tine bi muy dugg moom làmb ji.
Waaw.
Mais li làmb ji gën a dem di dem di dem ba ay 5 heures nangam, ay 5 heures nangam jàpp 6 heures, ci la Tapha Tine perte contrôle ci làmb ji.
Xaadim, maag yow dañoo jàkkaarloo fii. Ma wax la ko ñaari émission yu teg ma.
Bàjjen.
Ndax Tapha Tine a ngi am bàjjen Ndakaaru?
Xam nga li taxoon ma wax man la am nay bàjjen. Dama cee sóoroon sama bopp. Ndax man dama leen doon alerter ñoom.
Ndeysaan.
Defe ni lu mu yàgg-yàgg dinañ mës a jël seen téléphone woo ma. Comme man yi yeneen mbër yi def nii. Ànd ak mbër mi rek supporté ko, dem jaay sa ngor, dem ba këram di joxe ay saraxa ki di génn ay keesu ne nag.
Daa am mbër yu koy def.
Man du ma ko defal kenn. Ndax sama ngor du ma ko jaay ngir alal, jamais au plus grand jamais. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Su ma doon yéey ñax sax damay yéey ñax ba dee. Mais du ma jaay sama ngor mukk.
Loolooy ngor de.
Barki Sëñ kër Tapha Tine xaw ma fu mu féete sax ci Dakar. Mais Yàlla dogal na moom laa supporté woon. Mais dama bëgg famille lamb dañ delloo sa xel yi. Yow nga ni bàyyi Tapha Tine sa xarit la. Su Waaw, sa xarit la, sa lépp la.
Mooy ñingatin.
Ah, te yow ndeke lu Tapha Tine naan na ba naan biteel bu mu bokkul ci ay gàllaajam.
Naan na ba naan biteel.
Biteel bu bokkul ci ay gàllaajam.
Oh, yow looy wax nii Xaadim?
Naan na ba naan lu bokkul ci gàllaajam. Sangu na ba sangu lu bokkul ci gàllaajam.
Kon dañ koo këppatal.
Mais këppatal la di. Këppatal la. Moo tax ma ne Aziz du ko nit wax da nga koy tooñ. Ndax gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Tey man mii su ma doon tëgg làmb ak ni ma mel ak Reug Reug, lépp lu ma mën a def pour Reug Reug am.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Nañ waxante dëgg.
Moo Baye Ndiaye am nañ droit
am nañ plein droit, nañ waxante dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais man ñi yow nga doon bool bool, xam nga Madou li gën a garaaw mooy Madou déglu ma rek. Nga doon bool bool. Mu wóor la ni yow boo dee Bawol lañ lay yóbbu. Ñaanuñu ko Yàlla. Alors àdduna tax ngay espionné sa moroomu bawol bool. Te yéen a bokk tey lu mu guddi guddi bu tey bu dëkk bi tàkkoon yéen a bokk fi ngeen jëm. Loolu tamit Madou war nañ cee wax.
Ñuy jibeendoo Bambey taax ak Bambey séeréer ak Kaba.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Oh.
Tapha Tine il est innocent, entraîné na, am na jom, am na garmi, mais dafa am lu ko manqué ba léegi.
Am na lu mu sàgganee lu bari ci làmb.
Bëri lu mu sàgganee lu bëri ci làmb, te man dama leen doon alerte.
Lu mu woyofal ci làmb ji.
Waaw, te man dama leen doon alerté. Mais Madoune, man nag dama nekk nit koo xamante ne nag damay garder sama dignité. Su ma la supporté Madoune, di wax ci yow, di wax ci yow, te du yëkkati sa téléphone ne ma grand kat lii ak lii.
Waaw.
Ma waxal la ay ruq. Ndax làmb ji li ma ci xam yépp.
Munoon naa déglu Munoon naa déglu magi làmb yi de.
genn wàll gi sax du ma ko wax Madoune. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, te dama bëgg Madoune. Mag Zallo dañoo waxtaan. Madoune, Zallo doo ko dégg mukk ci lenn.
Saliou Lo.
C'est un grand champion.
Ndeysaan.
Doo ko dégg ci lenn. Yàgg naa wax. Bara Jon mi may dégg, yàgg naa leen wax dem leen ngeen jëli Zallo.
C'est vrai.
Zallo kenn dégg ko ci benn équipe.
C'est un grand technicien.
Dem leen jëli Zallo. Tey Tapha Tine nii mu duggee ci làmb ji bi arbitre bi waaj a soufflé ñu jekk ko, su fekkoon Zallo nga fa ne dina am pexe yu mu def ba loolu dañ, ndax màgg sàmmkatu mbott moo xam ba cee soo.
Parce que Zal maa ngi koy dégg mu naan ba Tapha Tine sax di daanu. Nee na ndaanaan pire, même booy daanu di gis say daan sax da ngay lijjanti. Nee na Mënoon naa lijjanti ba jël ba prise.
Da ngay lijjanti. Mais Madoune.
Waaw.
Loolu lay wan di Zallo ndaanaan la. Mag Zallo kenn gënu ñoo xam làmb ci àdduna, ndax dañoo bëri mbapat, def lu ne ci mbapat. Yékini kenn moo ko njëkk a daan ci mbapat. Zallo c'est un grand champion. Xam nga lu tax ba mu ko rofee ca waxal bu Tapha Tine pivoté woon tuuti rek combat bi doon jaax.
Parce que nee na.
Pivoté tuuti rek combat bi day doon
Loolu la ma wax, parce que ba ci waxi Zallo, parce que mu ngi naan Soo xoolee làmbi Tyson ak Balla Gaye.
Xam nga xaalis yàq na dëkk bi.
Mu ne bañ ne bëreet, Tyson bi mu ko tëggee coup bi, Balla dafa def retrait dem jël suuf si.
Xam nga
Nee na Tapha Tine noonu la waroon a bëree.
Xam nga tamit xale yi ñun ñoo leen yor. Suñuy rakk la, ñun ñëpp ñoo leen yor, mais ñun mag ñi nañ delloo si suñu xel. Man li may faral Tapha Tine, kenn déggul ma wax Balla Gaye lu ñaaw.
Déedéet, jaru ko.
Jaru ko, ndax lii da doon day jeex rek tey. Su fekkoon dama fee nekk di xas Balla Gaye, naa ko lii wala nangam, tey jeexul. Yàlla sagalu ko, may ko ndam. Kon du ma ci rus.
Dëgg la.
Mais loo bañ bañ nit wala ay lañ lay jox wala lañ lay jox pour nga yóbbu ko sa kër, ah, pour nga contre nit ki wala pour nga kaareel nit ki. Billaahi, li ma xam ci làmb ji, waa kër Tapha Tine, encadrement bi, barki Cheikhul Khadim, billaahi ñoom xamuñu ko ci làmb ji. Mais jox ma xasaay Serigne Touba yi, mu ngi foofu ci sama kaw taabal bi. Barki Serigne Fallou Mbacke, ma dul li ma ci xam, ñoom waa kër Tapha Tine, ñi yoroon Tapha Tine ànd ak moom ci combat bi sax xamuñu ko ci. May wax muus bi nekk Géejawaay, ah. Ma interpellé ko fii ci yow laa ko interpellé. Bi ma ko interpellé, ndax tontu na?
Waaw, tontuwul woon de.
Ndax xam na li tax tontu.
Ngeen dajewaat plateau stade, tontu.
Dajewaat plateau ŋaangu ci. Boobu dara indiwu ko fa, da doon miine si.
Lan, Liiru Jaan?
Da doon miine si.
Liiru Jaan dugg na stade.
Kenn invité wu koon plateau, da doon miine si.
Seen plateau bi ngeen daje stade.
Oto ba mu fa indi, xam man xam naa ko.
Lan?
Ak ñaar ñam àndal. Da doon miine si.
Ci guddi gi ngeen toogee foofu.
Ñoo toog foofu, bi lamb bi tasee man fa laa ko bàyyi. Foofa ba bare daa yaakaar damaa ñibbi, ma dem wiiri ci. Muy dugg, ah, mu naan Lamine la doon seet.
Liiru Jaan Bawol Bawol.
Ba moom liiru koy génn na xeetam. Boole ci borom taabal ji, boole ci borom taabal ji. Boole ci borom taabal ji nga xamante ni woon yorul woon këyit. Di jaay ndawal te yoroo këyit ba service d'hygiène fekk la. Ki doon jaay ndawal taabal ca Kaba.
Waaw.
Ca altu nangal ba.
Waaw.
Te yoruloon, xam nga booy jaay yàpp da ngaa war a yor carte service d'hygiène.
Booy yoon.
Yoru ko. Gars yi fekk ko fa yoroon yàpp yëpp, looloo ko perte loo. Gis nga làmb, Tapha Tine tamit il faut que ñu jàppale ko.
Waaye c'est important.
Il faut que ñu jàppale ko.
Xaadim, fii nag dañuy dugg ci côté technique.
Technique, voilà, absolument. C'est très important, Modou.
Bëre nga, miin nga géew, xam nga géew. Yaakaaroo ne ci préparation musculation bi dafa ëpp?
Xam nga Modou, balaa maa ñëw ci musculation, la pataake dafa am ñaari façon, ñetti façon. Te mbër yu bëri sax xamuñu. Am na boo xamante ni ku la dóor daanu la, am na boo xam koo dóor mu daanu.
La
Am boo waaw, am boo xamante ni yow soo dóoree nit ki benn yoon, say loxo dootul wax, dootul dóorati ba ko roog làmb ji jeex. Wala yow mën nga cee jaare sax damm. Am na, waaw, la pataake.
Bi nga mujjee wax dafa mel ne moom la takk de.
Waaw, am na yoo xamante ni ndax man mënul damaa bëri ba bàyyi bëri. Mais bii deex musuma dugg ci armeer, musuma def lenn loo xamante ni tey ëllëg damay jàkkaarloog suñu borom di ko réccu. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, bii leex musuma am. Mais am na la pataake yoo xamante ni ci càngaayu néew lañ koy jële. Am na sunguf yu bëri yu mbër yi sànni seen moroomi mbër yi, ci yaxu néew lañ koy jëlee, wal ko ba mokk, bu ñu la ko sànnee, bu la laalee yaag néew ba yéenay yem.
Laa ilaha illallah, yow làmb baaxul de, ah.
Bu ñu la ko sànnee yaag néew yéenay yem. Loolu ku xam taarix, ku xam làmb te yàgg dund ci làmb, xam nga, xam nañ am na benn mbër bu mag bu doon bëri parcelle. Yaa ngi dégg lu Modou Lo Balla Gaye.
Waaw.
Am na Modou Lo benn signature bu njëkk a def seen combat bi mujj bii, ñu am lu ñu sànni Modou Lo.
Ah waaw, boobu ca place du souvenir la woon.
Souvenir Loon tam naan diwoo ma ko sànni.
Waaw kay.
Insisté ci nekk. Boobu loolu la yaakaar ni loolu lañ ko def. Kon nga xam ni Madoune ànd ak ku xam dugg ci làmb, ànd ak ku xam làmb moo gën. Tey Tapha Tine ba mu demee, entraîneur bi, coach bi.
Mooy Ndewaan.
Ndewaan sama waay la, sama xarit la. Mais Ndewaan làmb da koy dépassé. Yow nan lañ mën a yóbboo sa mbër ardo ak difficulté yi mu ne, nga ni da ngaa bëri ba bàyyi bëri te xamoo kii ci lan yan difficulté la ne.
Te moom nee na Tapha boobu nee na ko samay loxo fonctionné tul, dinaa ko gérer, mais kooku est-ce que doo.
Déedéet, buñ ko doon dagg sax ne ko téye, dafa waroon téye Tapha.
Waaw.
Dindi protège ba mu ñëwee ba mu Protestant bi la waroon dindi.
Mu soufflé. Waay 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 waay.
Jox ko ndox mu naan. Mais Tapha bi muy def nii di fuddatu boobu baaraam bi damm na, miskil yi chargé na.
Ah way.
Muscle yi chargé na, moo tax gis nga Balla, c'est un grand champion moom it.
Waaw, liir boobu liir na ko.
Boobu liir na, nandite la. Nandite la comme Aziz Ndiaye, ñoom ñaara yam ay cerveau lañ. Xam nga nandite dëgg mooy xam moromu nandite. Lamb dafa am nu ñu koy gérer. Tapha, Balla c'est un grand champion. Loo ko bañ bañ di nga xam ne kii c'est un grand champion.
Am na lecture.
Am na lecture ci lamb. Te ni mu liire gan gi rek da ngay xam ni Balla mii tey jii nekk na ci biir combat bi. Ba waa ji demee ardo, ma gis muy wax ci am ku muy waxal. Laa ne laa leen ñam mayel mi laa jóg ndànk dem dugg ci Laa dugg ci toilette, laa ñam mayel fii lañ toogoon.
Xam ne làmb ji jeex.
Di nuyu Bës, Bës moo ma may code bi, maa ngi koy nuyu mu baax moom it ndeysaan. Daw dugg ci biir te xoolal, daw dugg ci biir bi ma dugg see damaa génn rek xam ni.
Mbir làmbaay ñaaw na.
Boobu dañ ko waroon téye, dañ ko waroon téye Tapha Tine. Moo tax gis nga làmb, il faut bu la nit ñu mel ni man, moo tax gaaw may far sama far, gaaw ma koy wane ma dul xam nga lu tax su ma faree rek gis naa ay spectacle yoo xam te waruma ko gis. Ndax làmb ji ku ko xool da ngay toog fi nga toog sax di seetaan, gis ay code ci plateau yi, gis muy ay code di daw, ay action di daw, te loolu du làmb ma dul.
Mais Khadim, damaa gis keroog Tapha Tine bi muy dugg d'abord ci stade bi, ci porte bu bi mbëri di duggee ci ginnaaw. Tapha Tine dafa njëkk di jooy.
Première daanu bi foofu la jóge.
Jooy yi.
Balla Gaye, xam nga bu ñu ñëwee fu mu jaar daa tëb.
Daa tëb miir. Image yaa ngi nii.
Daa tëb miir bi.
Waaw.
Kon nga xam ni ñoom waa Kër Balla saboté nañ foofu. Xam nañu ñoom bu ñu fa jaaree seen i mbir yàqu. Ñu tëbloo ko miir. Ñoom moo lay wan ni ñoom làmb ji ña nga seen kër rek def seen i préparation, yabaluñ kenn ci làmb ji. Man su sama mbër di bëri ci combat bu am importance, ci combat Reug Reug bii, dinaa fa yóbbu lu mat cinq personnes, 10 yoo xamante ni kenn du leen xam. Su ma ñëwee ñoom di foofu la ñuy nekk di ma téléphoné, di ma wax lii xew ak yépp. Te Reug Reug mi bu ko déggee tey la koy doog a dégg.
Nga am renseignement.
Ma am renseignement.
Te ñëwagoo.
Te ñëwaguma ci làmb ji. Làmb avant la. Après.
Pendant, après.
Pendant, après. Loolu ku ci mënta dugg ci làmb rek ba toogal bu yóbbu sa mbër. Mais Tapha Tine combat bi waru koon a ñàkk mukk. Ci côté financement, ci côté lépp. Lu mu leen jaral rek. Mais nag Aziz nag day ndaanaan ku du fatirin xam ni muy ménager mbërëm. Man du ma ku ko saaga dama koo tooñ. Te ku ma déggee sax ku koy saaga, man dinaa génn wax ak yow. Ndax wax dëgg Yàlla tamit aussi teraanga ji ki nga xam ne Tapha Tine moom la yor ci Aziz la jógee. Xam nga.
Te combat bi ñaari combat la woon. Combat Aziz Ndiaye ak Dieye Sène la woon.
Dieye Sène loolu non wax yow. Aziz Dieye Sène moom. Ñoo xam man ñoo xamante bëgg tur rek kay tax ñu ànd. Man gis nga man Sénégal, man Sénégal dama xamul ban Sénégal lañ nekk quoi.
Ah.
Ku mën da ngay def ni Aziz def.
Yow Dieye du sa xarit.
Non, mukk ci àdduna lu muy nekkee sama xarit. Man benn xarit laa muy bàyyi Bamba ak Rasul. Dama ne.
Waaw.
Ana promoteur yi nekk Bawol te doon wax.
Lan?
Ana ñu?
Ah.
Déet, ana ñu? Dañ leen a gis ñu fes.
Man de
Te combat ama seen bi dañoo fes de.
Man de Assane gis naa ko mu taxaw ci wetu cumukaay bi.
Ah waaye tamit yow tamit waaye man li ma metti rek neexuma.
Ndeysaan.
Dañ maa freiné.
Kon Xaadim yow bi nga toogee bi nga toogee Kon yow bi nga toogee sa kër di seetaan télé bi di gis yenn action yi boobu mënatoo
Dañ maa freiné moo tax ma mën a wax. Mënatuma toog, mënatuma toog, mënatuma taxaw, mënatuma toog, mënatuma taxaw. Man Tapha, man maa am sama ngor. Ndax li tax ma am sama ngor di ko jàppale Tapha, ñu bëri dañoo xamul, mais Tapha ca Mermoz la woon.
Ndeysaan, booba yaa ngi ci Kamal.
Kamal mu yor ay taxi di dawal.
Ndeysaan.
Doon wàcc géej di entraîné, jox ma cër. Ma xam papaam bu baax, mu xam jox ma cër.
Ndeysaan.
Kon tey su ma demee ba feebar dal ma, Tapha man ma doon jàppale ñoom Balla Gaye ñii. Balla Gaye mi musul am combat te jokkoowul ak man. Bu génnee weddi ma indil ko preuve, barki Serigne Fallou Mbacke. Billaahi musul am combat te waxuma ko. Mais su ma feebaree nekk ci tawat, Tapha ba rek ama seen ci lënd ba Tapha yëkkati trangaam ne ma daa am tracé yu may topp, mais kon maay ñëw sama kër, lii père man maa la ko jox pour ci feebar bi.
Def na lu rafet.
Loolu bu defee lu rafet loolu, bu li may am sama ngor mooy delloo ko ko. Nañ waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Lii moo ma dugal ci Tapha.
Mooy yoon, dëgg la.
Mais du xaalis, du damaa xam këram. Ma ndax man xaalis du ma ko jàppe nit. Li ma bàyyi Bamba ak Rasul di jox rek doy na ma.
Waaw, wallaay wallaay.
Barki Rasul lay. Xam nga. Te ñoom ñii di bëri ñëpp ba may téye million teewuñu ko. Kon ku ci nekk sa carrière dama la koy nangul, mais dëgg bu jotee dama koy wax.
Dëgg la.
Mais ñi bëri ba seen carrière jeex, war a reporter yi nga xamante ni dee leen gën a jege ko dund. Dem fekk ñaari doomu jàmbur yi kii ngay am fooy far ba di ci fës. Te am koo xamante ni buñ la reyee yow deretu Bawol Bawol yi daw ci moom mooy daw ci yow. Man loolu laa mënta supporter. Caaro gii ma dëkk, sama baat ci kaw, jox ma mais jox ma jox ma alxuraan bi, jox ma alxuraan bi.
Barki xasaati Serigne Touba Mbacke yi, billaahi wallaahi tallaahi, mbër du génn ne Xaadim Njaay mas na maa jaay wala mas na maa wax loo xamante ni ci sama làmb day jeexi jaax. Ku ko mas a dégg rek génnal wax, man du ma doxee noonu. Ja Balla Gaye, teral bi ko Yàlla teral ci làmb ji, muy sag bi ko Yàlla jox, dama koy ñaan Yàlla ko jig.
Yéene nga ko ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax Yàlla teral jaam nga ni du am soxora ngi dugg. Te murit te gis nga mënul. Nañ fàttaliku ñun ñëpp dañuy fàtt dañuy dañoo yor njaboot de.
Waaw, wallaay.
Dañoo yor njaboot de. Li ma bàyyi Bamba ak Rasul wax ne ma lu mu gàtt gàtt làq nga 50 at, te boo juddaatee 50 at dootoo mat dara. Waaye bàyyi Bamba ak Rasul, Yàlla na ma ko Yàlla fay. Lu valeur yi lu moom bu lay wax, dalay wax loo xamante ni ca Yàlla la jógee ak yonent bi Seydina Muhammad. Kooku taalibe Serigne Touba la.
Dëgg la.
Moo tax murit man mënu amatuma droit di def.
Déedéet, yenn erreur, waaw.
Lamb ji li ma ci xam lépp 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 lépp, su ma ko waxoon, wóor na Serigne Touba Mbàkke, am na yenn bool bool yoo xam ne buñ gisee nit dañuy xeex ak moom.
Laa ilaaha illallah.
Mais lu ko fi jar?
Xaadim, ma ñëw ci.
Moom dégg naa liiru jaan. Naan na dem ci waa yaa ko jël démb, mu ne naa dem lan ci waa Caare jàppale leen. Man mënul, maa ngi jàppale waa Caare, ndax dañ maa gis kër Balla Gaye?
Déedéet.
Ndax dañ maa gis kër Tapha Tine?
Déedéet.
Ban mbër moom nga mës a gis ñuy bëre ñu gis Xaadim Njaay kër kooku?
Déedéet, gisuma ko de.
Ñay def loolu na moom na ko wax. Ñay jaay seen ngor.
Ah.
Ñañ daan buddi bëre loo leen bañ miir ñu daan leen.
Laa ilaha illallah.
Xandal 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 xandal.
Ku leen daan? Ku leen daan?
Balla Gaye xandal ba ñu miir mu daan leen. Tey nga dem di ko sottali gàllaaj ne wax ak ñooñu, man du ma genre yooyu. On est qui on Man bàyyi mayel nii.
Laa ilaha illallah. Loolu am na ci làmb ji.
Man bàyyi mayel du ma jaay sama ngor mukk ngir xaalis. Su ma ko naree def, Yàlla doon fital bi may yóbbu yomal xiyam. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xaadim.
Ku may àndal damay ànd ak yow te Yàlla.
Xaadim, sa rakk tamit war nga koo rectifier. Dama seetlu bëri na feek Boy Sëy, Boy Sëy dugg ci gardam dóor ko.
Non, bien sûr.
Bëri ak Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg ci gardam duma ko.
Ama Baldé.
Ama Baldé duma ko.
Oui, bien sûr.
Balla Gaye dugg ci gardam di ci mel ni lu ciy noos. Keroog Balla Gaye da doon noos ci kanamu Tapha Tine gi.
Man lu may wax damay am preuve. Ñi may jokkool ci waa kër Tapha Tine, su fekkee répété wu ma leen ko lu dul benn du ñaar, Yàlla bu ma xasaay Serigne Touba yaram, ñi ngi may dégg. Naa leen Tapha Tine lenn rek laay jooy ca moom, diib ba dafa
Wallaay dafa diib.
Ay waay, ngir Yàlla dimbale leen ma, dimbale leen ma. Man bu ngeen mënul sax, man ngeen fexe ut oto ngeen jël si ma sax, ma ñëw entraînement, moo leen ni ñuy def pour loxo yi gaaw. Ñu ne ma non, na sa xol sedd, combat bi moom wax dëgg Yàlla lii ak lii ak lii. Ah, su ma waxee loolu lañ may wax, ma noppi jàpp sama njàmbur, ma noppi jàpp sama njàmbur. Mais Tapha Tine xaw nañ ko jàpp tuuti nag, mais tamit aussi li ci bëri ci moom la.
Erreur bi mu waaw.
Tapha Tine.
Wallaay dëgg.
Yàgg naa leen wax ne Tapha Tine corps à corps, face à face, dóoral ma dóor, Tapha Tine mënu ko. Tapha Tine tey bu fekkoon ni am na une professionnel bu mel ni Xaadim bu ko jege, barki Serigne Fallou Mbacké, góosam boobu di dem bii deex mbër mënu koo dégg. Nga téye sa droite rek, bàyyi gauche, bàyyi gauche bi muy dem, bàyyi gauche bi rek teewaat teg teg, kenn mënu la cee jël. Ñaari loxo nga mën a dóor bii, perte équilibre, ñu daw song la. Mais gauche bi rek Tapha Tine appel la tey bokk gis nga.
Yow kon yow benn loxo nga ko xeexloo.
Benn dama ne ko fixé, toogal say tànk, fixé Balla, diree ko wuti ko.
Waaw, luur pire day diree ko.
Yaa ngi dégg, mais gis nga commencement bi Tapha Tine benn dóor la ci dóor ñaaru ba léegi.
Oh.
Te dóor bi mu dóor sax xaw naa baax, mais Balla ba mu demee nag, man ba ma gisee ay masata masata yor galaas may compter muy toj ba mat lim bi ma soxla woon.
Grand master bu yaru.
Waaw, grand masata bu baax ndeysaan. Grand Te baax, jantal grand ndeysaan.
Te mu yaru te baax.
Taaw jëkk juddu njëkk a baax. Muy nit ku baax, mais ba ma gisee muy toj galaas, xolo masata ci boppam, xam nga mag la.
Waaw.
Mais masata buy xàcc galaas ba mu kii di ko dóor.
Grand mas.
Di ko dóor ci buntu kër Balla, di dóor galaas gi, may compter di compter ba mu toll ci benn lim.
Laa ilaha illallah.
Laa gestu xool xool sama gars yi ma toogal, ñu ne ma la ma ne ah du dara, daal di jóg toog, xam ni lamb ji ñoom lañ bëggoon am nañ ko ci biir lamb ji. Mais ñoom dama leen a alerté, wax naa leen dem leen seeti ku mel ni Zallo. Zallo nekkul fenn te gor la. Tapha Tine li muy teraanga bi muy yëkkati.
Di ko jox.
Di ko jox.
Wallaay dëgg la.
Barki Serigne Fallou Mbacké du ko jariñ dara.
Te gis nga Xaadim.
Te billahi wallahi Zallo dafa bëgg Tapha Tine. Barki Serigne Touba Mbacké, Zallo dafa bëgg Tapha Tine.
Te Xaadim, mbër yu ci bëri dañuy sàgganee sarax.
Gis nga mbër mu ko ci sàggane nag, yaa ngi ci erreur. Am na sëriñ su bëri soo xamante ni nag gis naa leen ñuy wax, xamuñu dara. Am na sëriñ boo xamante ni ay waay sëñ Cissé, sëñ Cissé, sëñ Cissé tooñ na ma nga dum.
Ah.
Sëñ Cissé Tabaski am na lu ma ko waxoon.
Sëñ Cissé daa duggoon ci làmb ji.
Ah.
Sëñ Cissé giñ ci sëñ Babacar nii Balla day am ndam.
Oh.
Te sëñ Cissé am na lu ma ko waxoon ca Tabaski ja.
Waaw, neewoon nga ko mën a tëdd de.
Newoon naa ko neutre, ndax yow ndey ji seex nga, jaaxaanaa nga war a tëdde, mais xam nga ñee nag dañoo bëri pexe.
Liiru jaan la rek.
Dañoo bëri pexe, xam nga. Mais sëñ Cissé tamit aussi, ah, sëñ Cissé daraa ngi ci moom de, daa waxul rek de, mais sëñ Cissé mii ma gis daraa ngi ci moom de. Mais nag, ah, ale boo gis am na retour, mais Tapha Tine benn bool bool bu mu ko saagaati.
Ndeysaan.
Maa ngi leen koy ñaan ci darajey Sëriñ Bu leen ko bu ngeen xamoon li ma xam, du ngeen ko sax saaga.
Waaw, nañ ko kii nag.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Tapha Tine il est innocent. Paaka ba lay rendi sa waaye koy daas jox la.
Kon yow da ngaa bëgg a wax ne Balla Gaye ab néew la doon bëreel.
Bien sûr, bien sûr.
Yow looy wax nii?
Te xam nga Balla, nandite bu mel ni Balla ak ni mu xamee làmb, Aziz Ndiaye xamee làmb, xam nga Aziz Ndiaye xamee làmb, xam nga Aziz li ma gën a neex ci moom, yaa ngi fàttaliku combat Balla ak Gris Bordeaux bu njëkk ba démb démb amitié.
Waaw.
Daa ñëw ba ci Moustapha Gueye, xam nga Aziz li lay wan ni am na yar, dana ko sama grand nga, mais barke Rasulullah dama lay daan, dama lay duma, dama lay daan. Ñuy wax mu ne ko waatal. Tey kooku bu fexee ba Aziz Ndiaye xëccaat ko. Mu fàtte fële la mu yoroon moom. Ñëw topp Aziz, kon nga xam ne Aziz am na grandeur. Nit ku baax, nit ku am nandite, doon nandite noonu.
Parce que ay ñoom Mansour ma jamaak ñoom ñëpp.
Déggoo li ma la wax.
Di teg leen ci wetam.
Dama ne li ma la wax, Aziz, non, Aziz.
Aziz, waaw, Aziz dafa mën làmb.
Aziz nandite la nag, sama xarit la, mais nandite la.
Parce que Khadim, quoi qu'on dise, mooy làmb ca géew ba la, géewu làmb la.
Géewu làmb.
Te it am na lu ma gis aussi.
Waaw.
Tapha Tine dafa mel ne ñi mu àndaloon dañ koo teel a jox xabtal bi.
Absolument. Gis nga Tapha Tine, su ma ko doon indi ci làmb du ma ko xabtal. Tapha Tine ak dayo bi mu yor, kenn du ko xabtal. Tapha Tine ay rectification yu ndaw la te man mii, ah, bii dama leen a alerté ba sonn. Te gis nga ba ma gisee Aziz toog ci plateau wax a wax bañ jékki-jékki gis ñaari mbër yi nekk ci géew, mu ne man maa ngi combat Tapha Tine ak kii ngi ci géew bi, xam nga may leen ma tuuti ma dem am réglé, am yu ma am réglé ci. Mais lamb ji mbër mu daan dugg sax di fekk ñaari mbër yi taxaw ñu leen di présenté, nga dugg ak ndënd, waa CNG dañ lay génne.
Kon foofu yow waa CNG dañu seetaan.
Dañu seetaan de, ñaari mbër yi kenn amul droit dugal ndënd ci biir géew bi. Ku waxul dëgg wax fen, am na wala amul? Kenn mës nga ko gis. Dañ ne mala du fi dugg, nangam du fi dugg, ay biteel dong moo fi dugg. Mais lu tax ndënd di dugg ci biir géew bi? Balla Gaye kay dañ ko ubbil ndànd fay fay rek ne ko moom defal lu la neex, yaay roi, yaay def, yaay daanaka yaay roi.
Te ndënd loolu, est-ce que xam nga ne ci gàllaaj sëñ Cissé yi la bokk?
Déet, am na ndënd yoo xamante bu duggee ci sa nopp, heure bu ñu lay dóor dootoo dégg. Ni ñu lay dóoree yow, ni ñu lay dóoree, ni ngay déggee ndënd bi tëng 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 gi ah.
Ndax man dafa mel ne bi bàkk bi ñëwee ci laa sentiratul Tapha Tine.
Non, Tapha, non, man am na yu bëri yoo xam ne.
Ndakaaru am fi bàjjen yombul de.
Yombul.
Laa ilaha illallah.
Mais nag attention, yii yenn mbëri lañ koy def de. Mais sama mbër dëgg bu ma déggal.
Dëgg la.
Kon lamb ji nag lii yii de yii day doog a feeñ rek de. Am na mbër mu fi doon bëre. Anniversaire la doon def, ci anniversaire ba lañ ko jaaree ca ginaar ga.
Lan?
Waaw, mbër mu dëkk parcelle.
Ah.
Anniversaire ba mu doon def, ña ngi ko jaaree ca anniversaire ba ca ginaar ga.
Mais Khadim, est-ce que tamit du xaw a nekk gàcce tuuti?
Non.
Mbër mu mag.
Mais
ñu jox la avance, jox sa morom avance, ñu ne jàpp nañ la ci gàllaaj.
Jàpp nañ, mais de filtré bi moo lay yàqal, dañ lay filtré. Xam nga Mamadou, nañu waxante dëgg, Modou coup d'état. Modou, man mën na maa nekk président, samay garde corps yëpp dañu sermenté ne lépp lu nar a dal président bi ci man mi lay jaar.
ci man Waaw, loolu de mooy yëfu.
Voilà.
Waaw.
Xam nga loolu lañ def. Mais tey coup d'état mënoo ko def te amoo ñoo jënd ci palais bi. Pour nga egsi ci président bi, il faut que nga am ñoo jaar. Doo tëb rek ñëw dugg ci palais bi, kon day doon reyante. Da ngeen koy togg ba mu ñor. Am ñoo xamante ne dañuy nangoo jaay seen ngor, fàtte ne dañoo waatoon seen prêter serment. Am ñoo xamante sa écurie la ñuy ne.
Dëgg la.
Sa écurie la ñuy ne.
Waaw, làmb de.
Wala ne ni yow la.
Wallaay
Di la wax luy nuru dëgg te du dëgg, te fekk ñi ngi lay damat ci suuf. Man su ma bëgg, su fekkoon ni sama permettre dànkaafuwuñ ma, xam nga way wuy bëtt way gaal kenn du ko way tefes.
Këpp gaal,
Bàyyi Bamba ak Rasul nee na ma lépp looy wax ci internet bi nañ ci xool sa diggante ak Yàlla, bul xool mukk lu luy féewale. Ma ko ci sant di ko ci gërëm. Mais combat bii su ma neexoon tey mën naa leen diw ak diw ak diw ak diw moytu Tapha Tine, na leen génne ci encadrement bi, na leen génne ci seen côté.
Mais lamb, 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 mais su ma déggee ñuy saaga naan. Billaahi Aziz, lu ko nit wax tooñ ko. Man mii su ma amoon en cas ku mel ni Aziz nii sama écurie bii.
Non.
Damay sant Yàlla.
Loo ci teg dem de.
Loo ci teg da ngay dem.
Waaw.
Ndax mën na nitam.
Ndax dina la fital.
Man dama bëgg nit ku mën nitam.
Dina la jox, dina la génneel say sarax.
Waaw koy, ba pare dama bëgg nit ku nit.
Te Balla Gaye lu mu sa def keroog la def kër Aziz la ngemboo.
Bi kon nga xam ni Aziz mooy Sowétas nag.
Deuxièmement.
Mooy Sowétas nag. Mooy Sowétas.
Deuxièmement sax, déedéet, nee nañ Balla Gaye ci biir stade bi la ngemboo.
Waaw.
Tëb na miir. Di dox ndànk, ñu naan kii xanaa dafa tayal ak dafa.
Non.
Balla ñi mu tombé dafa bari.
Balla Moom fi mu doon jaar yëpp.
Waaw.
Xàllal nañ ko ko avant daray xew. Wax nañ ko fi mu war a jaar ak fi mu war a kii ak yëpp ak fi mu war a toog yëpp, defaral nañ ko. Mais Tapha Tine nag, su Balla nag, wax dëgg Yàlla, c'est un grand champion.
Non, ndaanaan.
Non, nañu waxante dëgg rek.
Ndaanaan la.
Man wax dëgg Yàlla.
Xaadim, Balla Gaye ndaanaan la.
Tapha Tine laa supporté woon, mais damay nangul Balla ndaanaan. Xam nga lu tax?
Te it dafa am beneen jikko bu nekk ci moom.
Waaw.
Xol bu rafet la yor.
Non, il est le meilleur quoi. Il est le meilleur. Ndax li tax ma ne il est le meilleur.
Waaw.
Xol bi rafet na quoi.
Waaw.
Te loo lëg nag loo ko bañ bañ.
Dëgg la.
Nangul ko ak mën a dawam. Te nii ma ko gisee nag, ah, bu caaxaanul mi ngi dikk de. Mi ngi dikk nag, am na lu des. Am na lu des 100 % nag.
Waaw, parce que bi mu daanee, damaa jël Thierno Gueye.
Waaw, am na.
Préparateur mystique am.
Man du ma waxoon.
Thierno Gueye ne ma daan na, mais kontaan naa, mais du à 100 %, ndax na liggéey waat.
Gis nga, ku ko bëgg dëgg. Ñun ñoom ñëpp suñuy rakk lañ. Ñun dañuy wax rek te Yàlla tax. Ndax bëgg nañ ëllëg bu ñu dee Yàlla att ñu ci yërmandeem. Moo tax du ñu soxore nit. Il faut que mu liggéeyaat, mais fi mu liggéey bi mu liggéey nii ak détermination bi baax na, mais Tapha Tine moo gën a baax liggéey.
Mais Xaadim, keroog tamit man bu ma doon lim, lim naa ay quatre wala trois, xaw ma cinq failles yu Balla Gaye def yu ko waroon a mën a tëral ci làmb ji.
Làmb ji, way, bien sûr.
Ba ci plaquage yu Tapha Tine bi.
Tapha Tine, bien sûr, mais Tapha Tine plaquage bi ñorul. Ñorul de.
Même Balla ca xabal ba ñorul.
Ñorul, même Balla Gaye cabaxal ba sax daa tombé sax, mais cabaxal ba dëjut 100 %. Boo dee seet dëjut 100 %, moo tax sax ñu xaw a demee tuuti wet ñoom ñaar. Soo xamul sax dëgg-dëgg, xamul làmb, da nga naan njaax.
Parce que Tapha Tine bu doon ndaanaan pire day indi njaax.
Même ba mu Tapha Tine bu doon daanaan, ba mu demee ba ci suuf ak doole ji ko Yàlla may, xoolal su defoon tuuti wëlbët rek.
Waaw.
Taxal làmb ci suuf. Gisoo Balla bi mu jógee sax xaw na def lentir doog a jóg daw, ndax moom jàppul ni daan na. Mais Tapha Tine, li tax Balla xam ne Tapha Tine, Balla xam ne daan na, Tapha Tine bi mu jógee daa deful benn réaction. Boobu Tapha Tine ñibbi rek la gis.
Cey Yàlla.
Boobu doyoon na sëkk ci làmb ji.
Doyal na.
Tapha Tine moo tax man la franchement parler, ku xam làmb, ñun ñu yàgg vivre làmb, ñu yàgg ñoo jàpp ci làmb, ñu dund làmb 100 %, xam li ci biir làmb, di nga xam ni Tapha Tine il est le vainqueur, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Looy wax ni?
Jayu ma nit jàmbaar la. Liñ def Tapha Tine, Xaadim Njaay bu ñu ko ko defoon sax mu daan Tapha Tine.
La ilaha illallah. Kon kii dañ koo sot.
Waaw yow Tapha, man xam nga ma dul man làmb ji li ma ci metti rek, am na ñoo xamante ni tarbi yu ñu làmbal xaalis la ñuy jaamu.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne la Aziz, ku ko ci saaga rek man dinaa génne dal sa kaw. Ñun bool bool yi ne ñun ñëpp ba Aziz yoonam newu ci, Baye Ndiaye yoonam newu ci.
Waaw, li ñu def la ñu war a def.
Li ñu war a def rek la ñu war a def. Bu da lay wóor ne bu tëgguloon làmb ji ñooy indi Balla.
Léegi avenir u Tapha Tine ak avenir u Balla Gaye lan la?
Man bu ma sañoon Tapha Tine balaa man su ma sañoon dama ko yéene sama xam-xam bi ma yor rek, ma am lu ma waxtaanee ak moom.
Te it mu dindi li nekk ci yaram bi.
Waaw, mu dindi encore lu nekk ci yaram bi. Xam nga liiru ay taatu mbaam xuux ak lu ne liiru dugal na ko ci stade.
Liiru jaan suul na taatu mbaam xuux.
Taatu ay lu ne def na ko ci stade.
Laa ilaha illallah.
Liiru ay carax la sol bi muy ñëw ci làmb ji, mais bi muy dellu solaatul ay carax, ay plastique yu weex la sol. Xam nga làmb dafa am ay, wax naa la Madou, làmb dafa am ay réalité. Dama bëgg rek ñuy delloo si xel yi, ñun ñëpp ñuy delloo si waat xel yi la Madou, il faut que ñuy delloo si waat xel yi, ndax àdduna ñaan fanqul mbuur.
Buur Yàllaay maye.
Waaw. Yàlla teral jaam nga ne lii du am, loolu ku koy def yaa ngi weddi Yàlla. Yàlla sagal jaam wala nit bàyyi ba nit romb la ak otoom bu rafet wala ak dara jaam ngay laaj nu mu ko amee, ay fu mu ko jëlee, yaa ngi wax ak Yàlla. Yàlla mooy dogal. Xam nga jàpp naa ni sport la tey, bis bii du bisu Tapha Tine, bisu Balla Gaye la.
Parce que koo xam ne Yàlla teral na la mooy toog nga 10 ans daanu woo.
Daanu woo.
Teraanga weesuwul loolu.
Wax dëgg Yàlla, teraanga weesu woo. Tey ñu ngi fi daan ñëpp tamit gënoo leen.
Déedéet.
Toog nga 10 at, amul beneen mbër bu fi toog 10 at daa laalul suuf. Kon nag Tapha Tine, wax dëgg Yàlla, li ma lay ñaan rek mooy nga retapé wu waat. Te ñu bàyyi loxo Tapha Tine yi. Gis nga yooyu dama koy wax. Balla Gaye du ci corps à corps bi la gaañee Tapha Tine de, ci uppercut yi la ko gaañee.
Uppercut yi kañ.
Yaa ngi dégg? Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga benn faay. Balla mën na corps à corps, mais Balla corps à corps am du sax. Heure bu corps à corps ba mu sax rek day wàcc. Xam nga, mais Tapha Tine nag Balla da ko étudier. Te Aziz nag loo ci mën a wax tamit, Aziz mii, Aziz rek mën naa conseiller Balla.
Waaw, non, Aziz xam na làmb. Miin na ko aussi.
Na nandi tel de. Dafa root ci waa Fass ba mokkal. Daw xëccaat waa Fass yi. Seeni encadrement, Aziz xëccaat leen. Ñuy dooleel Balla Gaye.
Kon Tafa Gueye am na lu mu joué ci làmb ji.
Ah déet, Tafa Gueye su Gris Bordeaux dee bëri, Tafa Gueye toog plateau, Fass yàquwul. Lu toll ni ki la remplacé yow di bëri, nga dem toogi plateau, Gris Bordeaux, Ama Baldé, nga dem toog plateau. Ah kon moo lay wax ni làmb man de Reug Reug du bëri, wax dëgg Yàlla ak télé lu ma mënti fayit dinaa wàcc dem ba ci Reug Reug wax ko sama xalaat doog a ñëw toog. Waaye nag xëy na noonu la, mais Tapha tamit c'est un grand champion ndax suñu grand la, suñu xarit la. Critiqué wuñ ko, dañuy wax rek suñu xalaat. Mais làmb ji Madou, dama bëgg rek ñuy delloo si xel yi. Te mbër mu ci nekk ci àdduna, bu la lii yeewul dara dootu la yee.
Waaw, lii de bu yeewul Tapha Tine moom.
Lii de tax làmb ji gën a am sens.
Man nag Xaadim, damaa dem ba yërëm ko bi mu daanoo.
Non, man dama man Madou, bu ma la nëbbee.
Mu xaw a
Bu ma la nëbbee Madou. Sa jooy naa fii sax bi ma jàkkaarloog Tapha Tine. Bi muy wax naan sama bët yi sax, bu ma la waxee sama benn bët bi gisul.
Wallaay wallaay.
Samay rongoñ tuuru na quoi. Ndax man xam naa li xew te ñi ko wër ñëpp xamuñu li xew.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Yàlla ko Yàlla jàppale te attention de. Lii mën naa doon ab càngat ci moom.
Waaw.
Barki Serigne Fallou mën na fee jaare sax jëli roi.
Àddina
te Tapha ni ma ko gisee, xar kanam bi mu yor ak xol bu rafet bi mu yor, ah, ak yéene ju rafet ji mu am. Xam nga. Ak sa baay nga jël sa baay ci sa teraanga nga yóbbu ko mag. Teral ko.
Ndeysaan.
Barki Rasulullahi, loolu sax moo la dimbale. Mais tey kon Tapha mënoon naa gën a ñaaw. Mënoon naa dem ba sax Tapha doodu sa génn.
Parce que Normalement ak nii demee rythme bi dañ ko naroon dóor mu daanu.
mais Tapha ñàkk. Daanu, mais ba pare Yàlla da ko suturaal, dafa am ñoo xam Yàllaa leen di suturaal.
mais Yàllaa ko suturaal.
Mais Tapha liñ ko yen bu doon keneen, barki Serigne Fallou Mbacké, xoolal kaw tribune la jëm.
Te moom it jàmbaar la, dawul.
Dawul benn yoon. Tapha li ñuy bool bool yi bu ñu ko xas de, kii c'est un bool bool pur et dur.
Dëgg la.
Ngor ngor wane na ngor ba jeex.
Dëgg la.
Am billahi am na mbër yoo xam benn coup lañ leen dóor ñu wane ginnaaw.
Xaadim, ñu ngi jëm ci bool bool boobu ñu naan Assane Ndiaye. Muy mbay guy gi ak borom yaraax muy Moussa Ndoye. Waaye loolu tamit ab njarndeem la de.
Waaw, combat boobu combat bu ñëppay xaar la, Sénégal a koy xaar Modou.
Te Liiru Jaan nee na Moussa Ndoye la faral, moom nëbbatuwul.
Bu farul Moussa Ndoye ku muy faral? Bu faral Moussa Ndoye ku muy faral? Paccax fu ne lay dem, fu ne, ndax xam na ni Moussa Ndoye sama rakk la, yaraax la dëkk yii.
Ndeysaan.
Yaraax ji la dëkk. Mais munuma ñaanal ko dul Moussa Ndoye mu am ndam. Man Moussa Ndoye laa xam.
Ndeysaan.
Mbay guy gi su ma juumut, est-ce que mës nañu joxante loxo sax? Xam nga te mbay guy gi c'est un grand champion. Mais Moussa Ndoye na xam ni combat bi ah daf ci war a jógee pour egg fi mu bëgg a egg, ndax ku bëreeg Sa Thiès, bëreeg ay Raglos, te ñooñu ñëpp ñu ngi ci dynamique bu baax, yow nga toog tuuti temps bu laps de temps bëriwoo, indil sa fulla ak sa jom ak sa détermination laa lay conseillé.
Ah mais Khadim, man li may jaaxal tamit, li dal Tapha Tine tamit, est-ce que moom it getu ko? Parce que dafa jël poids de.
Kan ci?
Moussa Ndoye, gis naa jël na poids.
Non, dafa jël poids. Dafa jël poids. Mais poids bi mu jël, su fekkee ni moo ko moom, mën naa am dara ci mbay guy gi. Ndax mbay guy gi tamit c'est un grand champion.
Jàmbaar la, waaw.
Jàmbaar la. Te wax dëgg Yàlla tamit mi ngi tegu ci règlement boo xamante ni fi mu ne nii dynamique bu baax la ne. Moussa Ndoye
Te Moussa na def ndànk, doomu Aziz Ndiaye la, mbay guy.
Waaw.
Mbaa du ko jox ci butéel yi desoon.
Xam nga mbay guy gi moom, combat boobu moom mooy ñaan rek Yàlla na ko Moussa Ndoye daan jël bu rëy. Waaw, ndax xam nga lu tax man ndax Moussa Ndoye moom mooy sama rek.
Waaw, non, loolu yoon la sax.
Moom mooy sama rek, ndax man mënuma tricher.
Ku ne da ngay naan ñaanal sa rak.
Waaw, mënuma tricher ndax Moussa Ndoye laa gën a xam.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga Zal, li muy nekk nekk sa xarit, tey ji boo ko dénkoon micro mu ne la mbay guy gi lay ñaanal.
Lay ñaanal, bien sûr.
Waaw.
Man munuma daw làqu. Munuma comme yeneen yi ñuy def. Am looy séntu ci nit ba tax ngay far foo xamante ni yow da lay wóor ni sa ngoro tax nga di ko def. Man defuma, dundee ma noonu quoi. Te làmb ji looloo fi bëri ma dul.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni tey na mënul am xaalis di joxe rek yor mbër.
Dëgg la.
Lu bu mënul tuflee ñu ne yaaram kàllaa. Aziz tey jii xanaa Aziz mu Aziz gentleman la de. Li nga koy gis nii. Am na ñoo xam billahi bu ne leen fompal samay daal ñu fomp. Ci biir làmb.
Looy wax ni?
Mën naa la wax diw ak diw ak diw ak diw. Mais loolu mooy grandeur. Nga nekk xale, nangoo liggéey, xam li ngay liggéey, di def social ci dëkk bi ba pare yow sa mbër yi nga yor xam nga ni ngay def ba ménager leen, xam nga ñi leen di mën a indil yeneen mbër yi, yi mën a indil yeneen mbër yi problème, nga fexe ba am ko sa digganteeg ñoom benn logique boo xamante respect da ci am. Ah, Aziz bi mu toogee ci plateau bi buy wax sax kenn xamul loo ko war a laaj. Aziz mooy wax lu ko neex.
Kon da ngaa jàpp dañoo am complexe am.
Ah bien sûr. Ah yow Madou, yaa ngi ni di ma laaj may tontu. May wax.
Waaw.
Mais Aziz moo toog di wax lu ko neex: maa ngi gërëm Niger, maa ngi gërëm Burkina, maa ngi gërëm Zaïre, maa ngi gërëm Congo, maa ngi gërëm fu ne.
Mais Xaadim, damaa gis keroog sa yaram tàng nga. Ba mer nga ba ne couronne empereur du couronne dara.
Waaw, xam nga couronne bi loolu boobu moo koy wax.
Waaw.
Liiru jaan ba mu génnee wax looloo wax loolu moom ma xawoon a metti. Yaa ngi dégg. Mais couronne bi wax dëgg Yàlla comme ni ko Aziz tege, Balla Gaye jël ko, Balla Gaye moo yor couronne bi, moo yor kii bi nu mu koy wax ci ampleur.
Empereur.
Balla Gaye mooy président.
Waa ana doomi parcelle bi?
Waaw.
Boobu mooy couronne bu mag a mag bi.
Boobu mooy bu mag bi nag, wax dëgg Yàlla roi. Ah déet, non non, loolu moom mënum yàgg naa ko wax nag, nañu waxante dëgg nag moom. Mi ngi mel ni Coupe d'Afrique, coupe du monde. Balla Coupe d'Afrique la jël.
Waaw.
Coupe du monde bi Modou Lo ko yor. Xam nga coupe du monde moom bàyyiwul dara.
Waaw.
Waaw, boobu moom mooy coupe du monde, nañu waxante dëgg. Wax dëgg Yàlla Coupe d'Afrique la ak coupe du monde.
Kon Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo moo yor coupe du monde.
Moo yor coupe du monde.
Balla Gaye coupe d'Afrique la yor.
Waaw, coupe d'Afrique la yor. Is na champion Sénégal
Championnat Sénégal. Yow lii Liiru Jaan du ko neex de.
Nee nga nag damaa soxor, damaa iñaan. Barki Serigne Fallou Mbacke mënul. Billaahi iñaan nekkul ci sama xol. Barki Serigne Fallou Mbacke, Balla Gaye ndam li maa ngi koy ñaan yàlla na ko jig. Yàlla na ko jig ak jàmm salaam. Xam nga lu tax damaa sequl sama diggante ak moom lu ñaaw. Xam nga malgré.
Tey sax ñoom ñëpp say rakk lañ aussi.
Waaw, ñëpp samay rakk lañ. Te man lu ma faral nit, dinaa wax beneen adversaire bi war a bëre ak samay rakk ay baaxam. Ndax loolu lañ ma fi tegee, nañ waxante dëgg rek mënul. Barki Serigne Touba Mbacke bi ma yaakaar, su fekkee yéene naa benn mbër lu dul sama mbër jàpp arbitre ne fër rek jàpp la daan, lu ko weesu Yàlla bu mu doon njariñ ci man ci barki Cheikhul Khadim. Man jàmm rek laa yéene te li may war a wax liiru nag dégg naa nag muy wax.
Mais Khadim, Benn waaw, avant ñuy dugg ci sa soxna.
bay tudd sama soxna. Waaw.
Khadim.
Sama soxna nag sama bakkan bi laaj teg.
Yow Khadim, looy wax nii?
Bakkan bii laa ci teg.
Sa soxna.
Bakke sama bakkan laa ci teg, bakkan bii.
Bakkanu Omaro yi day ñëw.
Ba ñu ba ñande ma lañ set.
Bakkanu Omaro yi day ñëw.
Ba ñu ma ñande ma lañ set. Billahi boo ko waxatee naa la noq. Boo tuddee sama soxna ma nuyu sa.
Ah déet Xaadim nag, fair play nag. Da ngaa ñëw ne Da ngaa ñëw ne da ngaa teg.
Xanaa jabaram doy. Waaw, léegi defal nag man sama saak bi sama jabar di yor rek liiru àttanu ko. Barki Serigne Fallou Mbacke sama saak.
Mais kon liiru egg si tegul bët sa jabar ji.
Da cee teg bët. Ndax jamaa laa yor, moom mu yor përëm. Man jamaa laa yor, xam nga ne ngalam ak përëm wuute na, ngalam ak përëm wuute na.
Mais Lirou Diane am na benn wax bu mu ma wax, nee na ma seetlul sama diggante Khadim Ndiaye.
Waaw.
Combat capital yi ñu werante yëpp da koo ñàkk ci sama diggante.
Ah, ana guy gi, ana Elton.
Ah.
Ana guy gi, ana Elton, fu mu ko fàtte?
Ah.
Ana guy gi, ana Elton, du leen Reug Reug def te Reug Reug nañ waxante dëgg nag. Man Yàlla damaa sagal foofu. Xam nga léegi man ni madul ñu war bëri war maa bàyyi xel. Man maa taxawoon ne bu daanee maa lekk nangam.
Waaw.
Kan la arbitre yëkkati victoire ak kan lañ jox drapeau bi?
Waa ca làmb ja moom lañ yëkkati kii loxoom.
Kon Yàlla sagalu ma.
Dëgg la.
Su fekkoon ne ca kat appi ba la lañ yëkkati loxo Sa Thiès mu jël drapeau bi yóbbu, su boobaa lu ñu ma wax ma nangu. Mais drapeau bi caare gii la fanaan si. Victoire bi caare gii la fanaan si. Ca suba gi lañ xëy wax li ñuy wax. Kon man Yàlla sagal na ma. Am na ñoo gémmiñ yoo xamante ni dañ dul wax lu ñaaw, duñ tudd lu ñaaw. Dinaa mer nag ku ma ko ruppin ma ndobin la ko. Man mënul li ma xam ci làmb. Billaahi bis dina ñëw dinaa dévaler lépp.
Defe naa yi nekk ci làmb nga xam faruñu fenn, di songu mbëri rek, di duggante mbëri di te ñu ngi rey mbëri.
Laa ilaha illa.
Kuñ ci faralul nga daanu.
Mais am na benn wax boo waxoon di alerter benn xale. Dafa mel ne wax ji dégg na ko, ndax maa ngi dégg ñu naan Caatu Yaraax dafa nar a dem bëri ji final bi. Mook Dut Saane.
Waaw.
Kon Xaadim, la nga ko waxoon dégg na ko.
Non, Caatu Yaraax suñu rakk la. Man damay wax ak ñu bëri ñu dëkk Yaraax. Du ma ne encadrement bi nag, ndax boo ne xam nga Sénégal dafa naqaree waxe. Mais Caatu Yaraax suñu rakk la. C'est un grand champion. Nañ waxante dëgg rek, c'est un grand champion. Kon tey bu làmb doxee nii, lii am ci diggante bu Makan, nit ñi dañ ci war a dox tànki jàmm. Xam nga moo gën ñu koy suspendre. Bu ñu ko suspendre day yàq lu bëri ci làmb, moo ëpp li muy yàq, moo ëpp li muy defar. Xam nga ndax booy bi amul lu dul làmb te yaakaarul lu dul làmb. Nañ dimbale mbër yi, manager yi nañ.
Gaa ñi
Manager yi nañ bàyyi mbër yi ñuy def naka sulu noonu.
Dañ lay wutal fasu yaa biir te duñ Laay dëgg la.
Te duñ la ko guble. Te duñ la ko guble madul. Tey fan nga ko ku nekk war ngaa xool exemplaire ci man. Daanaa tudd ay nit, di xeex ngir ñoom, di bataille ngir ñoom.
Wallaay dëgg la.
Te ba ma feebaree wéet naa ci sama xeex bi. Sur Bamba Bambir Bamba ba bàyyi Bamba ak bàyyi Rasul sama gor si.
Bu dul woon ak moom Bu dul woon ak moom mu ñaaw de.
fële. Kon tey Madoune bu ñëwee yaa ngi may fekk ca mbaar ma ñu fay defee émission.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bi ngay ñëw fi Madoune amul lu ma defere woon fii.
Wallaay dëgg la.
Ku waxul dëgg wax fen. Kon am na yenn action yoo yu bëri wa mbër yu bëri war nañ koo xool. Bu leen xool manager bi mu ngi ma utali combat wala nangam, mais am leen fulla ci seen bopp. Signé contrat bu ñu leen signé nañ leen ko indil ngeen, su ngeen mënta liir ut leen ku mën a jàng ca koñ ba mu liiral leen ko. Te seeni contrat manager warut a nekk contrat ba warul fanaani kër manager, sa kër la war a fanaani. Photocopie la manager war a jël, yow original bi nga teew.
Waaw, loolu de jàngalaat nga.
Bëri na mbër yu bëri ñu ngi suux ci làmb, manager yi accès bi ñuy am ci ñoom la rek buñ ma tax a wax nag.
Mais Xaadim tamit am na manager yoo xam ne jotatuñ seeni 10 % aussi, loolu jar naa leeral.
Ñoo ko nangu da mbër bi da ko wax ak ñoom ba mu leer. Am na manager yoo xamante ni 5 % sax waruñu ko am.
Lay wax ni.
2 % sax tout bëri na. Di gërëm As Ndaw Ndukkumaan.
As waay borom Cobra.
Borom Cobra jo bàyyi jooja ndaw ay waay As Ndaw man day màggal gii nag moom.
Làmb ren jii moom lim ci def garaaw.
Non, sérieusement parler.
Trop trop.
As Ndaw borom Ndukkumaan, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Kii mbër yee war a dajaloo.
Non.
Mbër yi ñoo war a dajaloo décorer ko de.
Eh, est-ce que xam nga ni man recensé gum naa 42 bitik fii ci Thiaroye yi pour Cobra bi war fi dugg si.
Xaadim, waxal ci màggal geeg Cobra bi de.
Ma non, Cobra bi nag bu leen fa ah maa ngi ñaan waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Waaw.
As Ndaw doomu alxuraan la. Maa ngi koy lancé ci bàyyi Bamba ak Rasul. Sama patron, sama sponsor, sama xarit. Di wax maa ngi koy ñaan ci barke Sëñ Muntaxa. Képp ku jënd ci boisson Baye As Ndaw bii, tere la ko say gan ci Touba gii. Yàlla na nga gis ak si yàlla na nga bokk ci murid yi gis Serigne Touba yemal xiyam.
Amin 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 amin.
Képp koo xamante ni jënd nga ci boisson Baye As Ndaw bii di Cobra, maa ngi ñaan lépp loo yóotu yàlla na nga ko jot ci barke alxuraan, ci barke Seydina Mohamed. Liggéey booy liggéey yàlla na barkeel. Bu ci nit jëlee rek mu wóor na ni yow yaa ko terale ci bisu Serigne Touba, mu jël rek naan nii rek, yàlla nga gisee ak Serigne Touba yemal xiyam mu nuyoo la, yàlla nga gisee ak Serigne Touba yemal xiyam mu nuyoo la ak Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baye As ndax dafa il est le meilleur, mi ngi teral xale yi. Mi ngi teral ñëpp. Te gis nga Madoune. Baye As dama fi waajoon jubilé.
Ndeysaan.
Yaa ngi koy fàttaliku Madoune?
Maa ngi koy fàttaliku.
Xam nga jàpp naa ko fi ñaari yoon.
Waaw.
Samay nit kenn jàppalewu ma ci. Baye As junni jox.
Ndeysaan.
Yëkkatiwaat beneen 100 000 muy 1 million jox.
Ndeysaan.
Xam nga bu fekkoon ni ñeneen ñi jàpp nañ ci jubilé boobu dinaa ko mën a def. Kon nit ñi waxi kese la ñuy ànd ak nit. Man boo yarwoo yeewoo alalu borom barke nga, dañ lay jariñoo rek mais kenn doo jariñ sa bopp. Kon Madoune damaa war a sant yàlla julli ci yonent bi. Tey ñaan man damaa war a gis lu rafet lu ñaaw sax ma rafetal ko. Te lamb ji Madoune mooy suñu gagne-pain nag.
Dëgg la.
Lamb ji mooy suñu gagne-pain. Te suñu rakk yii ak nii Aziz ñëwee ak yeneen promoteur dañu war a ñaanal Aziz yàlla defal ko jàmm, ndax sponsor yaa ngi ñëw, mbër mu ñuy toog di la fay 1 million 500. Am na mbër yu grand combat yoo xamante ni boo leen fayee 1 million.
Loolu de neex.
1 million sax bëri na.
Loolu de neex na moom.
Loolu kese la.
Mais sa Sa doom ji nee na Boy Niang jaralu ko 2 mois préparation.
9 millions. Dégg nga liiru.
Waaw.
Nee na leen nee nañ ñoom lañ faraloon.
Fat ah.
Ah, liiroo ko wax. Nee na waa Pikine ni ñoom lañ faraloon.
Waaw, dëgg la de. Keroog de gis naa ñoom Jules Balde ñëpp de.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw.
Jaraw pourtant day suuru ñoom bàyyi.
Ay mbokk, ay mbokk lañ.
Waaye nag ay mbokk lañ, may wax ma Jules Balde sax d'accord naa.
Waaw.
Mais Boy Niang lu muy wuti foofu?
Fan?
Lu muy wuti, lu muy naan day sot.
Boy Niang dafa sot Tapha Tine.
Yow yaa ngi nekk ci guddi gu ba setigul.
Ba yow Xaadim, looy wax nii Boy Niang?
Gis nga ñun nag kenn duñu filtré.
Boy Niang bu déggul.
Waaw, kenn duñu filtré nag.
Ah.
Kenn duñu filtré. Loolu dama ciy dul baaraam ba ci kanam, mais kenn duñu filtré.
Mais nag Boy Niang aussi, Balla defal na ko lu rëy de, ganale Màkka yaayam jeeg papam ji la ñëwoon de.
Waaw, ñoom la concerné, ñoom la concerné. Mais li ma wóor ba wóor ni mooy combat bii. Ah, xanaa rek rek bañ maa déglu. Su ma dégluwul nag mënuma ci dara, mais su ma joxee nopp bu baax bi rek, barki Serigne Fallou Mbacké dina bëre combat bi ci tey bakkan.
Xaadim, sa doom baa du indi maa man.
Déedéet, indiwul maa man di indi ko man, kenn du ànd ak man di indi maa man.
Laa ilaaha.
Ndax man xam nga lu tax dama dul ànd ak nit ci ñàkk fayda. Su may ànd ak yow dama lay bëggal lu baax comme li ma bëggal sama bopp. Man noonu laa ànd ak nit, mais du ma ànd ak nit di la jay wala naan la yaa ko mën, foo toll yaa ko mën, déedéet.
Du yoon de.
Combat bii Reug Reug à manière la ko war a bëre. Ñi ngi naan nag am na seytaane yu ma gis ñu toog ci plateau yi naan bu jëlee loxo Boy Niang dootul bëre, bu jëlee loxo nangam dootul bëre. Mais ñoom Boy Niang ci boppam moo la gën a xam ni combat bi, moom moo la gën a xam ni combat bi, ah, arbitre soufflé rek la ci am.
La wax ni.
Man maa la ko wax.
Prib dib la.
Yàlla ñu Yàlla may fekk nag ma dul. Kenn du ma yóbbu vaar.
Mbaa liiru jaan du la minewaat.
Du ma du mënu ko, mënu ko. Xam nga moom mi dégg naa muy yàq sama der ne man fu ma far mu far fa, fu ma far mu far fa.
Waaw, nee na yow daal moom ngay bañ mu far
Man non, moom moo ma bëggul, man bëgguma ko. Ku la bëggul nag mënu doo ko mën a bëgg. Moom dafa am lu ko doy, na dem waxi Alioune Seye 2 mi mu dem takki jabar.
Alioune Seye amagul jabar.
Waaw.
Alioune Seye.
Da anam yaa ko gis.
Alioune Seye mu yiw moom.
Alioune Seye 2 mas ngeen a dégg ñu ne la sax mbëri sax di nga dégg sax ñu ne la ah kenn doon na ngoroo fee yàqu na, mais Alioune Seye kenn mës a dégg sax mu ngoroo.
Alioune.
Waaw.
Alioune ak ni mu yaroo.
Ku ko mës a dégg kay génnal wax ma. Alioune Seye 2 champion bu toll ni moom di kaawu nit ñi rek te mënoo yor jabar, c'est parce que xam nañ ni mu demee.
La ilaha illallah.
Xuloo xuloo la moom.
Kon Alioune ay weeru koor ak yooyu yëpp day dem ci kër liiru la koy passé.
Waaw, Alioune Seye 2 moom doo ngay tëdd. Champion bu toll ni Alioune Seye 2, gentleman bu toll ni moom, man paa bi sax man mi ñuy xas maa ngi soxna su rafet taaw léeg-léeg ma ne ko bébé.
Mais liiru lii jóg ci waaye Alioune nag am.
Non, sëñ Cissé.
Wax nga waaw, sëñ Cissé waaw. Lii moom Waaw.
sëñ Cissé, maa ngi lay ñaan rek. Dimbaleel ma Alioune Seye 2, suñu rakk la, suñu xarit la, ndax lii lu ko dal la, lii ma nga ko dalee ca soog ba amoon ca ba liiru defoon ca la ko jëlee. Alioune Seye 2 soog bi loolu foofu la ko jëlee. Te Alioune Seye 2 wax naa ko, nee naa ko jàngoro da nga koy weer. Jàngoro boo ko amee da nga koy weer. Man sama rakk nga, bëgguma ko sax waxoon fii.
Xaadim.
Mais wut naa seen numéro.
Xaadim.
Mënu ma koo naan.
Alioune dafa yaru de ndeysaan. Dafa yaru de.
Waaw.
Sëñ Xaadim, looy tàggoo?
Waaw Modou, di sant Yàlla, di baalu askan wi yëpp, di sant yaay Lamine Golo nga xam ne mooy sama yaay tey ci kaw suuf.
Kan, Lamine ah?
Waaw, Lamine.
Lamine Golo.
Yaayam moo ma boot suñu yaay.
Lamine benn Lamine.
Yaayam mooy sama bàjjen. Lamine Golo bu naawee ma naaw.
Lan?
Barki Serigne Touba Mbacke ma wax la loolu tey.
Lii sama waay la Lamine ndeysaan.
Lamine Golo su naawee ma naaw, barki Seexul Xadim. Di nuyu Aïcha. Di
Ren def na ay résultats yu garaaw ci biir école boobu.
Fi mu ne nekk ren nag moom bu ay dañu waxante dëgg rek, Lamine gis nga mënul Lamine Golo bu jëlul pay ci entraîneur yi.
Waaw, vraiment.
Kenn du jël pay.
Non, vraiment.
Sérieusement parlé, est-ce que xam nga ne Lamine Golo ku ko saaga mën nga saaga?
Luy wax nii?
Ku ko xas mën nga xas.
Yow da ngaa bokk ak Lamine, bokk ak ñoom Kandji.
Waaw, Kandji sama ñoom Kandji samay sët lañ. Kandji ki jur seen yaay mooy sama taawu baay ci kër, sama taawu baay ci kër gi muy Jee Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais Lamine man dama yaatu mbokk. Mbokk yu riche rek la am. Nga ñëwati bàyyi Bamba ak Rasul.
Non, kooku moom beneen affaire la.
Kooku moom Madou nag bàyyi Bamba ak Rasul bëgg naa gisee ak yow de.
Ah oui.
Sa xarit, sa doomu ndey.
Moom ñoo bokk njaareem.
Yërëm billaahi wallaahi tallaahi, ay waay njaareem kër Alaaji Cheikh Mbay.
Ndeysaan.
Kër Mam Pan. Ay waay kër Mam Pan.
Ndeysaan.
Ah, nga xam ni bàyyam dafa jënd, dafa ñëw ba jur kër ga fa nekkoon. Mu jël ko def ko këru màggal ak këru gàmmu.
Ndeysaan.
Bàyyi Bamba ak Rasul. Mu nekk nit ku am valeur. Nit ku Yàlla baaxal ma dul. Sama xarit, sama confidence.
Wallaay.
Gis nga xale yaa ngi ree ndax xam nañ fi ma toll.
Dëgg la.
Kooku Madou kooku mooy sama lépp. Combat bi nee na nag combat bi moom daf ma cee kaañoo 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 ba ndax Balla mbëru xolam la wax dëgg Yàlla.
Neel bàyyi Bamba ak Rasul jësneer yim lay dox bu dakkul mbaa doo nef ñaareel Xaadim.
Gisoo yim indi, am na yeneen yu mu indi, 10 yim indi nag.
Lan?
10 yi mu indi.
Xaadim. Ah, baax na.
10 yi da lay def ak man, am na 10 yoo xamante mi ngi ci solo gu ma ko sax.
Madame Ndiaye nëbbal jasneer yi.
Ah, yii de lay def, nee na ma émission bay def daal solal jasneer.
Macha Allah.
Man maay xool tàngoor wi rek léeg-léeg, mais kooku mënu ma ko fay Madoune.
Wallaay dafa Non, dafa baax.
Nit koo xamante ni Madoune. Bëggul sax ko tudd turam.
Dafa baax, dafa baax.
Yàlla dénk la teranga ba pare muy hors pair ci réew mi.
Ndeysaan.
Di kilifa ci réew mi. Doo ko dégg ci lenn.
Yàlla na ko Yàlla
Xam nga ni Madoune tey koo xamante ni tey ma ne ko koor, ma ne ko waaye bay bay nañ dem làmba ji, mu ne ma yii boo dee dem nga dem, moom dugg, moom bëggul sax ci.
Man benn mbir rek laa ko sas. Aj déwén mu yóbbu la Màkka.
Est-ce que ah booy Madoune ah.
Waaye Bamba ak Rasul. Loolu boo ko defee dina Boo ko defee dina ma neex de.
Xool nga xale yaa ngi ree de. Xale yaa ngi ree de.
Nee ko.
Waaw.
Bu ko defee dina ma neex.
Waaw Madoune, yow Madoune, yow Madoune.
Ah.
Yow da ngay sama nit.
Yàgg na.
Barki Serigne Fallou Mbacke. Gis nga sànq mayel moo la seen rek wàññeeku.
Dëgg la.
Non, papa Madoune da ngi ñëw, kon nga xam ni Madoune yow da ngaa bokk ci man.
Dëgg la.
Man damay ñaan rek lii Yàlla doon télévision.
Amin, amin.
Balaa aj jii di ñëw.
Amin.
Madoune nag, attention de. Yàlla mën na lu ne.
Ñi billaay Yàlla mën na.
Barki Rasulullahi.
Ñëpp la fi nekkal.
Gis nga Yàlla daf ñoo bëgg te Yàlla tax dafa yónni yonant bi. Ne ku ko topp ma neexal la. Kon Madoune ñunu dañ boobu rek war nañoo bëggante suñu biir. Bañ a def lépp luy indi loraange ci suñu diggante suñu nit.
Wallaay dëgg la.
Ndax Yàlla daf ñu indil yonant bi ne leen bëgg leen ko, su ngeen bëggee yonant bi ba pare bëggante leen. Su ngeen bëggantee rek te jaamu Yàlla rek ma neexal leen. Mais Madoune, lu tax indi ñu indi bañeel suñu diggante?
Xaadim, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Jàmm Yàlla na fi yàgg am.
Ndax muy Tapha Tine.
Muy Balla.
Muy Balla Gaye, ndam li Sénégal la.
Sénégal la yem.
Waaw.
Di nuyu Aziz Ndiaye.
Wallaay.
Di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu sama xarit yi nekk bitim réew, ñoom Moo Ndiaye, ñoom Sana Camara.
Te Xaadim nag, ñoom Aziz ak ñoom Baye, lu metti metti yokk nañ làmb aussi.
Non, Madoune.
Waaw, yokk.
Sérieusement parlé.
Waaw, yokk nañ.
Man xam na Madoune lu ma ragal a wax toog fay jot. Mais sérieusement, ku waxul dëgg rek wax fen.
Dëgg la.
Ñu ngi yokk làmb.
Yokk nañ làmb, waaw.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu ngi yokk làmb. Yàlla rek a tax may wax. Kon wax ju bon dëkkul fa mu jëm. Fa mu jóge la cosaanoo.
Dëgg la.
Lekk leen seen liggéey, oto bi jiitu rek la ñuy corné.
Démb dañoo defal benn diine bu neex Balla Gaye. Di ko féete victoire am bi.
Waaw.
Kër Aziz.
Kër Aziz.
Waaw, loolu rafet na.
Waaw, loolu rafet na, waaw, wax dëgg Yàlla, ku mën seen nit daal noonu ngay def. Am na bawol bawol yoo xamante ni fii am nañ teraanga, Yàlla dénk na leen ko, niñ génn jàppale Tapha Tine, dugal ko ci kër yu baax yi.
Te it Tapha aussi, Xaadim.
Muy génn di wax ak nit.
Beneen point bi.
Muy génn di wax ak nit.
Na bàyyi moytu bi.
Moytu bi, voilà.
Gis ngeen gaañi. Lu ñu bëri bëri teraanga, boo leen dugalul si say mbir rek.
Mais attention.
Ñoom duñ ci dugg.
Seytaane yi ku leen bàyyiwul di déglu.
Waaw.
Madoune, seytaane yi ku leen bàyyi di dégluwul, am na ñoo xam dañuy yàq diggante.
Parce que ba ci sa biir entourage dafa am ñoo xam ne dañuy xeex ñenn ñi bañ ñu jege.
Di siis. Waaw, di siis.
Loolu la.
Am na entraîneur yu amul compétence sax dañuy siis yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo leen gën a qualifié.
Dëgg la.
Yaakaar ni kii bu ñëwee moo la ëpp xam-xam, day wax kee.
Dëgg la.
Mais yow loolu nga soxla. Xam nga man entraîneur si ñoom Siteu bi su ma demee daf mooy ubbil.
Waaw oui.
Daf mooy ubbil bunt yëpp.
Parce que
Ndax xam na ni day root ci man.
Xam-xamu Xaadim Njaay.
Waaw.
Xam-xamu Zàllu, xam-xamu Mbay Juuf. Ak keneen ak keneen.
Nga xëcc ci Mbay Diouf ak Zallo teg leen ci wetam.
Ah oui.
Ndax Mbay Diouf lu mu gàtt gàtt bëri na ak Balla Gaye nii tey.
Bëri na ak Balla Gaye, xam na Balla Gaye.
Xam na Balla Gaye. Nañ ko xëcc te ñooñ dañ bëgg, dañ ko bëgg.
Wallaay.
Ba ci Bada Sum.
Waaw.
Xam nga ñooñu la nga leen di xëccee, xam nga tey du la jariñ dara, da lay yokk rek.
Wallaay.
Xam nga, mais topp seytaane yi naan la gis naa ko mu taxaw ak diw.
Teraanga ba nga leen di defal du la wàññi dara. Waaw.
Moytu ko.
Moytu Kee gis naa ko Aziz, xaritu Aziz la, moytu ko.
Gis naa ko mu dangam diw. Man maa ngi nii, Aziz sama xarit la, daf may taxaw. Te pourtant bokkuñu position.
Waaw.
Aziz dañoo ñëw ci plateau bi, ah, ci arène bi nationale bi samedi rek, Lirou Diane jóg na ko Aziz kii bu kii waroo ko fonk, waroo ko respecté, bëgguñu, bëggul waa Guédiawaye. Aziz bàyyi ko ba wax ba eggal, Aziz na ko Xaadim sama xarit la, c'est mon ami.
Mais xoola Balla Gaye bi wulli ñëwee ci moom di ko jox si boisson.
100 000 francs la ko jox.
Mais kiiwu ko, moytuwu ko.
Mais Genre yooyu.
te da ko teral. Mais loolu
Genre yooyu ak genre yi mel ni ñeneen yi. Ku bañ Balla Gaye rek ñoom ñoo tax nga bañ.
Waaw.
Billaahi, ku bañ Balla Gaye, ndax Balla Gaye kenn bañu ko.
Déedéet.
Ku ko bañ rek am na jikko yu te am na jikko yu nekk ci wetam. Ndax gis nga koro bañ koy jox boisson ba. Am na borom gémmiñ gu yaatu bi bëgg fee nekk di wax, Balla Gaye da koo yemale. Balla Gaye da koo yemale.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Xam nga ko.
Waaw.
Mooy hippopotame.
Jërëjëf, jërëjëf.
Balla Gaye da koo yemale. Jërëjëf Modou.
Jërëjëf.